Seet connaissance mystique, expérience mystique, lan la wax ci espace ak ci temps. Sooy seet exemple, da ngay seet exemple boo xam ne bi mooy exemple privilégié bi ñu am ñun musulmans yi. Soo nee expérience mystique, expérience mystique bi gën a fondamental ci ñun, nga xam ne bépp expérience su mystique, bépp ku ñu ne suufi nga wala waliyu nga et cetera, ci loolu nga tibbee sa propre expérience, muy expérience su suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te expérience première boobu mooy expérience su mirage. Mu jógee fii, ñu ko di ko wax rañaan ci wolof, mu jógee fii ci Makka, tukki ba ca Jérusalem, jóge Jérusalem daal di yéeg bëtti asamaan yi, daje jeeg boroomam ca Sidratul Muntaha. Léegi soo xoolee ne loolu mooy modèlu expérience mystique, est-ce que ci biir expérience mystique boobu espace dugg na ci? Est-ce que temps dugg na ci? Soo ne espace dugg na ci, da nga naan kon boog du espace bi ñu xam, ndax espace bi ñu xam kenn mënu ko parcourir ci temps bu ñu ni moom la ko parcourir. Loolu moo tax d'ailleurs ña mu ko nettali daal di ko weddi ne mënul nekk. Mennum Aboubacar Siddiq moo ne su fekkee wax na ko dëgg la, su fekkee nee na noonu la, kon boog noonu la. Kon boog su fekkee ne yéen li leen jaaxal mooy catégorie espace ak temps yi nga xam ni moom ngeen am, muy limitation seen connaissance, moo tax mënu leen gëm lii, kon boog catégorie wu espace et temps yi ngeen am, am na yeneen catégorie wu espace et temps. Mu mel na donc expérience boobu, loolu la ñu njëkk jàngal, ne expérience su espace et temps bi nga xam ne bi kat mooy limitation suñuy connaissance, xëy na am na leneen loo xam ne li weesu na boobu expérience su temps, weesu na boobu expérience su espace. Ñu ne la itam bi mu defee tukki bu gudd boobu ak ña mu dajeel ak waxtaan ya mu am ak Jibril ak yonent ya mu dajeel, ak ba mu demee ba ca boroomam, ba nga xam ne bi dellu si na ba jógaat ca fa mu tëddoon foofu ca makkaan ba ca Makka. Ñu ne la hadis yi ko wax dañu ni ba ñu naan bërët di dem, xaw nañu fel benn genre potu ndaa. Bi muy laata dellu si, potu ndaa bi daanoo ko ba ndox mu mu conteniroon sotti ko. Kon boog mbir ma amul ci biir temps, mu mel na hors du temps boog la xewe. Xam nga léegi wax na la expérience mystique fondamentale première wu yonentu Yàlla islam sallallahu alayhi wa sallam, boo xam ne bi détruire na li nga xam ne bi décrire naa ko tout à l'heure, muy les limites de la connaissance humaine, nga xam ne foog mu jaar ci espace, foog mu jaar ci temps, foog mu jaar ci sensation, foog mu jaar ci raison. Mu mel na bokk léegi expérience boobu jàngal nañu réalité wu beneen temps ak réalité wu beneen espace. Lan mooy donc pour ñun doomu aadama simple expérience boo xam ne bi loolu tekki na ko, loolu tekki na ko ci signification wu espace ak temps. Damay fàttaliku benn mbir moo xam ne bi sama waayjur nettali na ma ko, samay waayjur yu bare nettali nañu ma ko. Dafa amoon ci Ndar góor gu baax, góor gi ñu bare fii ci doomu Ndar yeeg ci waa tarixa Tijaan bi xam nañ ko, muy góor gi Ale Fall Sall. Ale Fall Sall di doomu Tafsir Umar Sall. Tafsir Umar Sall moo jur Ëmët Sall mi nga xam ne bi moom ak Amadou Sy ñoo des ca guerre ñu ànd. Loolu moo indi famille yu duggante ba Sall Sall yeeg si si yi sëyante. Góor gi Ale Fall Sall bii may wax. Ñu ñëw di ko defal inventaire, commencé di faram-fàcce mbir yi, potu tomate yi, potu nangam, potu butéelu dëwlin yi, et cetera. Rek mu jékki-jékki rek bënn bëtam. Te ku xam famille Tafsir Umar Sall ba léegi, sama papa Makhtar Sall ba nekk foofu taax, ñu gaaw a jooy lañ, dañu gaaw a kii, muy jooy ñu ba ñu téye ko, ni ko: "Góor gi, looy jooy?" Mu ne dañu commencé di faram-fàcce mbir yi rek, yowmal xiyaam daal di taxaw ci man, ma gis rek ne nu demee noonu rek mooy am. Ñu naan diw kat defoon nga nangam, diw defoon nga nangam, defoon nga lii, waxoon nga nangam, te bàkkaar a ngi sew. Xam nga sama compagnie gi ci yërmande Yàlla kese la ñu mën a espérer, ndax pour ñu naan balance ba baax na moom, ala kulli haal ragal naa ne dootul mën nekk. Loolu mu ne xelam dafa rek dem ci laaxira.
Xam nga kii yaa ngi lijjanti ay mbiru àddina ci espace humain bii ñu nekk. Espace humain boobu jékki-jékki na rek effacé wu ci moom, beneen espace divin daal di ñëw taxaw, muy espace u jugement dernier. Xam nga nee naa la léegi tasawuf lu naqadi définir la, lu naqadi définir la, waaye ba tey mën na neex a définir. Mën nga ne rek mooy loolu. Ilmu tasawuf mooy rek nga nekk ci espace humain bi, dara xew ci, jékki-jékki rek sa xol tooy xepp, nga daal di effacer espace humain bi, daal di dugg ci biir espace divin. Xam nga du dara lu mystérieux, dara nekku ci loo xam ne ni day waxuñu ne la dafa naaw na dugg na ci biir espace et cetera, waxuñu la ne def na miracle. Dañu ne leen rek am na benn sens interne ci biiram, ci biiru doomu aadama boo xam ne bi mën na dans les choses les plus banales et les plus quotidiennes jékki-jékki rek percevoir espace boo xam ne bi du espace humain bi ñu nekk. Loolu moo dal góor gi, loolu moo indi xaalam. Léegi tubaab yaa ngi nii di laqar ci seen tamaate, moom xol ba ma ngay laqar ci leneen loo xam ne bi raw na ay potu tomate yu ma jaay ak ay potu tomate yu ma jaayul. Nii la espace humain ak espace divin mënee duggante. Gis nga loolu moo tax wax nañu ni Aboubacar Siddiq radiallahu anhu daan na wax ni mosuma gis mbir te gis Yàlla jiitu ci. Mbir bu ma gis, gis Yàlla jiitu na ci ma gis mbir moomu. Ñu ne loo xam ne li niru na loolu, waaye am na nuance ba tey, mooy la nga xam ne li Ousmane moom daan na ko wax, Ousmane Ibn Affan, mu ne moom du gis mukk mbir te gis Yàlla teguwul ci mu gis mbir moomu. Lu mu gis rek gis Yàlla tegu na ci. Mu mel na li ma lay wax léegi nii ci góor gi Ale Fall Sall, ba muy xool ñii di inventaire di wàññi seen potu tamaate, jékki-jékki ne rek gis espace divin. Troisième bi muy Umar ibn al-Khattab, moom itam wax lu mel noonu, waaye ba tey am na beneen nuance bu mu introduire. Mu ne moom mosul gis mbir te gisu mbir boobu laxasaalewul mu gis ca Yàlla. Xam nga fii moom léegi moom interpénétration la wax, duggalantewu espace humain ak espace divin la kii wax. Makkaan bachari boobu nga wax ak makkaan ilaahi boobu nga wax, noonu la ñu mën a duggantee ci expérience spirituelle ou mystique, te muy expérience bu simple, soxlawul mu nekk lu extraordinaire, na rek nekk koo xam ni kii jékki-jékki nga sa xol tooy, dara di xew ci àdduna si, ci espace bii ñuy vivre ak temps bii ñuy vivre, mu fàttali la beneen espace ak beneen temps boo xam ne bi boobu gisuloo ko, jaarul ci sa sensibilité bi ma doon wax, sa cinq sens, jaarul ci sa raison, kon boog jaar na ci beneen faculté boo xam ne bi yaa ngi am ak yaa ngi ko am yow, te du sens te du raison. Ñu ne kon boog léegi sooy wax waxu espace et temps pour le mystique, fokk nga wax waxu faculté boobu nga xam ne bi dina la dugal ci beneen temps ak beneen espace bu dul forme a priori de la sensibilité yi nga xam ne ni moom la Kant wax. Kon boog gis-gis boobu lan la ak ban faculté spéciale moo lay permettre nga accéder ci temps ak espace divin yooyu ci expérience mystique? Loolu mooy ñaareel wala ñetteelu partie bokk li ma bëgg waxtaan ak yéen. Ki ñu leeralal loolu, ki ñu leeralal signification wu faculté boobu nga xam ne bi weesu na sensibilité ak rationalité, mooy Abu Hamid Al Ghazali bi nga xam ne bi tudd nga ko, annoncé nga ni ci sama waxtaan lay bokk bi ngay commenté waxtaan wi ñu am léegi man ak yow. Abu Hamid Al Ghazali xam ngeen ko, xam nañu ko fii ndax suñu maam yu baax yi, suñu sëriñ yi, ñu ñeme woon jàng livre majeur muy Ihya Ulumuddin lañu. Soo ko seetee ci sëñ Alaaji Malick, nga seet ko ci sëriñ Touba, danañu koy faral di citer texte boobu. Dafa am importance bu mag ci diine islam, moo tax ñu surnommé ko woon Hujjatal Islam, la preuve de l'islam. Abu Hamid Al Ghazali dafa juddu ci 11e siècle, siècle commun bi, 1058 la juddu, mi ngi dee 1111. Abu Hamid Al Ghazali théologien la woon bu mag, di nitu fiq itam. Mu dëkkoon, mu nekkoon ci jamono, ci benn espace ak temps boo xam ne bii dafa nekkoon espace ak temps bu troublé, bu troublé lool sax ci monde islamique.
Parce que Bagdad la woon, Bagdad la nekkoon, te jamono yooyu dafa bare woon trouble dans le monde islamique. Ku nekk da nga xëcc fii, interprétation yi bare, xëccoo yi bare. Chiites yi ñoo occupé woon Chine, Égypte. Booba jamono Fatimide yi ñoo fa nekk, créé woon nañu université Al Azhar ci siècle bi jiitu woon loolu, muy 10e siècle. Ñoom ñoo nekkoon foofu, waaye terewul itam ci lu jege Bagdad, chiite ismaélien yaa ngi fa woon, amoon ay entreprise terroristes yoo xam ne ñu ngi ko doon mener. École yi bare, querelle théologique yi bare. Côté bi yenn théologiens yi tendance mu'tazilite la ñu nekkoon, yi théologien nekk tendance achari. Ña nga xam ne bi ñoo doon pouvoir politique bi jamono jooju, muy xalif abbasside yi, ñoom ñoo jiitu woon, ñoom ñoo nekkoon xalif, mais réalité wu pouvoir bi ñi ko doon exercer dëgg mooy seeni vizir, seeni ay ministre, muy les vizirs seljoukides. Vizir ba fa gënoon am doole jamono jooju, nekkoon xaritu Abu Hamid al Ghazali, tuddoon Nizam al Mulk, moo doon turu vizir boobu. Nizam al Mulk dafa décidé woon nekk champion wu sunnisme contre chiisme, nekk champion wu kalam acharite, théologie acharite contre théologie mu'tazilite. Mu créé woon ay institutions yoo xam ni université ko nga ko mën a tëkkaleel. Université ci jamono yooyu, damay wax toujours ne gis nga, université ci ñun la soqi ko, musulman yi, waaye mérité wuñ ko. Dañ ko créé ba pare fontoo ko, suufeel ko, ba au 13e siècle mu transplanté wu dem ci Europe. Ñooñu ñoom ñu téye université ak seen ñaari loxo, développé ko ba toll fii ñu toll. Ñun nag ñu jëkkee ko ba pare daal di tëju à un moment donné. Enfermement boobu daal di tax ñu daal di suuxat, nekk ci pétrification boo xam ne bi génnaguñ ci ba tey. Suñu liggéey ñun, suñu génération, mooy ku mën a fexe nu ñu génnee ci pétrification boobu rek ñu génn ci. Kooku Nizam al Mulk créé université yooyu, tuddee ko boppam, tuddee ko ay Nizamiya. Nizamiya ba ca gënoon a mag mooy Nizamiya ba nekkoon Bagdad. Foofu nag la Abu Hamid al Ghazali doon jàngale, nekk boroom xam-xam boo xam ne bi lu mu wax kenn du ci teg baat. Balaa muy wax ñu ne ah, ma ngay wax, su waxee ñu ne wax na, lu mu wax ñu jàppee ko téere. Moom toog ba xelam dellu si, mu ne waaw, man mi nga xam ne bi lu ma wax nit ñi d'accord, balaa may wax sax jàpp nañu ne suñu ñëwee déglu si ma, dëgg laa leen di wax, dëgg boobu ñu dem téye ci. Man fu ma ko teg? Lan moo ma wóor ci ni li ma leen di jàngal am na fondement, dëgër na? Est-ce que mën naa ne am naa ci li may jàngale certitude boo xam ne bi mooy équivalent wu li Alxuraan di wax ilmal yaqin, ma am ci certitude boo xam ne bi dara du ko yëngal? Xam nga, su ma nee wóolu naa samay sens, lu ma gis wóolu naa ne gis naa ko, ah, daa di ne maa ngi janoog sama xarit bi di sama doomu ndey mu ànd ak man, muy Alsin. Mën naa ne wóor na ma ni mi ngi nii toog à 4 mètres de moi, donc am naa confiance ci sama vue, sensu vue. Waaye su ma génnoon léegi nii, weer wi, su ma ko xoolee dafay mel na rek croissant, taayu benn croissant bi nekk brioche dorée bi, te faa leen yi xam ko bu baax a baax, lay tolloon. Pourtant sama sens loolu la ma won, waaye sama xel wax na ma ne ëpp na loolu foofu. De la même manière, soo faboon léegi nii benn potu ndox, nga dugal ci big bi wala nga dugal ci bant bu gudd, da ngay gis mu def nii mel na du damm. Kon yow sa bët gis na ko mu damm, sa xel wax na la ne dammul. Pourtant bien que sa xel rectifié na ko, du tere sa bët continuer di ko gis mu damm. Munul rek, xel mi munul redresser sa vue, parce que loi wu vue bi moo mel noonu. Kon boog samay sens munuma leen wóolu ne dañu may wax dëggu toujours. Mi ngi mel na soo amoon montre boo xam ne bi léeg-léeg mu wax la heure, léeg-léeg du la wax heure. Montre boobu boo yoboo sànnil, parce que soo xoolee mu ne la il est 10 heures, lan moo la ci wóor? Xëy na jikko ba jikko wu fen la, donc xamuloo ban moment lay fen ak ban moment la wax dëgg. Donc il est 10 heures, da ngay jàpp rek ne c'est probable, waaye mënoo ci am jamais lu mel na certitude. Loolu moo tax mu ne première source savoir muy sens, mënuma am confiance ci ñoom. Donc su ma dee wut ilmal yaqin, mënul nekk ci sama cinq sens, mënul nekk sama bët, sama xeeñ, sama jàpp, et cetera. Kon boog xam naa ci raison la. Comme raison mooy rectifier chaque fois, su sens yi juumee, raison mooy rectifier. Su ma gisee lune bi tuuti, sama raison ne ma non, non, ëpp na.
Su ma gisee bant bi damm, sama raison ne ma noonu jub na xocc. Kon boog léegi mën naa wóolu raison. Ba mu nee mën naa wóolu raison, sens yi ne ko: ah yow, attention, xam nga wóolu woon nga ñu, ñu mbas la, nga xam ne mënatoo ñu wóolu. Léegi lan moo la jox certitude ci raison? Parce que bi nga tolloo ci étage u raison, nga ñu xool ñun ñu nekk étage u sens, nga xam ne ñun amuñu certitude. Léegi étage u raison, lan moo la wax ne amul beneen étage bu ko sëpp, boo xam ne bi su fekkoon ne mën nga yéeg ci étage boobu, xool étage u raison, di nga gis raison di juum, nga xam ne waruloo ko wóolu? Lan moo la ci jox certitude? Mu gis ne mu loolu munu ci am certitude. Na mu ko nettalee, dafa ne bi ko xalaat yooyu dikkalee, dafa mujj muuma, mënatul wax dara. Xam nga certitude, ko amatul assurance ne am nga ko, dootoo sañ ñaan pour ñu toog la, toog loola fenn, ñëpp naan la professeur, jox la ñaari loxo, nga defee ne am nga dëgg. Su fekkee ne scepticisme profond boobu ko dugg jamono boobu dugg na la dëggantaan, suñ la taajee ne la professeur, da ngay tiit ba doo mën a wax. Loolu dal ko. Mu ne kon boo demee ci kaw, su ma jëlee étage u sens, jël étage u raison, boo demee am na benn étage ma tuddee ko X, ndax xamaluma ko dara, boo xam ne bi foofu nag la étage boobu, foofu la ilmal yaqin nekk. Foofu rek laa mënee am connaissance boo xam ne bi su ma ko xasee ba am, mënatuma am sikki sàkka ne am naa ko. Parce que mën nga xam dara ci sens, sama sens ne ma il est 10h05, ma am sikki sàkka: est-ce que montre bi tey wax na ma dëgg, wala est-ce que jikko fen moo ko dugg? Foofu am nga sikki sàkk. De la même manière, raison mën na ne 2 plus 2 égale 4, nga ne waaw, kooku kat c'est su ma compter en base décimale noonu la. Am na yeneen base yoo xam ne yi beneen leneen lay am. Kon boog aw ma foofu certitude itam. Kon yow léegi yaa ngi wut certitude boo xam ni dafa mel na kaani. Xam nga faaleen bi su jiiroo ba laal kaani, su sëggee dina xam ne lii lekk na kaani. Yow yaa ngi wut dëgg bu mel noonu, dëgg boo xam ne bi soo ko mosoon di nga xam ne lii dëgg la au-delà de tout doute. Mu ne munul nekk ci étage sensibilité, munul nekk ci étage rationalité, kon boog ci beneen étage la nekk. Comme étage boobu dafa tegu ci étage rationalité, mu tuddee ko état supra-rationnel. Supra-rationnel mooy loo xam ni rek dafa nekk ci kaw lu rationnel. Mu ne ma bi ma xalaat boobu dikkee, ma xam nag ne maa ngi ci yoon. Foofu sama borom bu dimbale ma fa, daal di yónnee benn leer bu dugg ci sama biir xol, won ma ne léegi faculté suprarationnelle boobu nga xalaat ne yow ci sa biir xalaat hypothèse rek la, réalité la. Léegi nag loolu laa lay mosloo, nga xam réalité wu faculté suprarationnelle boobu nga xam ne bi ëpp na sens, ëpp na raison. Loolu mooy lu mu tuddee une faculté sainte prophétique bu nekk ci doomu aadama, boo xam ne bi définir na doomu aadama. Mu mel na dafa am ci doomu aadama gis-gis bu bees. Dama amoon benn gis-gis sensible loo xam ne mën naa ko percevoir, ma am benn gis-gis rationnel loo xam ne li mën naa ko construire ak sama raison. Mu mel na léegi dama am gis-gis bu bees boo xam ne bi dafa sëpp sama raison, nekk une troisième faculté. Voilà, su ma jëlee image yi, ma jël léegi beneen étage u xam-xam boo xam ne bi weesu na les formes a priori de l'espace et du temps. Kon boog mu mel na faculté boobu mooy faculté bi nga xamee ni bi mën naa percevoir benn temps boo xam ne bi ce n'est plus le temps humain limité, mais le temps divin illimité. Ñu ni soo tolloo nag ci faculté boobu, xëy na ci ngay gën a mën am sensu temps boo xam ne bi du temps humain waaye temps divin la, ak espace boo xam ne bi du espace humain waaye espace divin la. Faculté boobu mi ngi ci doomu aadama yépp, parce que Yàlla dafa sàkk doomu aadama yépp, def leen ñu nekk les mêmes. Nature bi benn la. Ni mu ne dama sàkkee doomu aadama ak sama ñaari loxo, ñépp a ci yam, ñépp la sàkkee ak ñaari loxoom yooyu. Bi mu ne après ma soufflé ci moom sama ruux, ñépp a ci yem, ruux boobu ci ñépp la ko soufflé. Léegi ñun faculté boobu dafa atrophié ci ñun. Loo xam ni la da nga koy roose mu màgg la. Li koy roose nag mooy expérience spirituelle, mooy li nga xam ni voie bi nga xam ni mooy la voie soufie. Loolu moo koy mën a roose ba faculté boobu ubbeeku. Xam nga mysticisme, religion yëpp dafa am foo xam ni fi dañu fa niroo, foo xam ni fi dañu fa daje.
Mystique asiatique yi nga xam ni dañuy wax waxu un troisième œil pour wane ne sa ñaari bët yi mooy bëtu sensibilité ak rationalité. Mu mel na léegi da nga am benn troisième œil bu correspondre rek faculté sainte prophétique boobu ñuy wax. Xam nga suñu waxee waxu troisième œil, mi ngi mel na loolu. Suufi yi ñoom xalb rek la ñuy wax, xol. Ne xol moom mooy gis, te gis-gisu xol moo gën a wóor gis-gisu bët. Waaw, léegi mu mel na faculté boobu nga xam ne bi xalaatoon nañu ni moom moo war a mën a percevoir espace ak temps boobu. Kon boog jàngat nañu lan la doon ci Imam Ghazali ak lu tax mu nekk faculté supérieure soufi yi nga xam ne mën nañu nekk fii ci espace bii ñuy vivre, te en même temps espace boobu duggalante na ak espace boo xam ne bi c'est l'espace divin, ndax ñi ngi xool àdduna si ak seen ñaari bëtu sensibilité ak rationalité, boolee ci di gis itam ak seen troisième œil boobu. Su ma jëlee boobu métaphore, li ma wax ni indi ma ci benn quatrième et dernière partie wu li may wax, nga xam ne question bi muy posé mooy question wu relation wu espace et temps divin boobu ak suñu espace et temps humain. Espace et temps humain boobu, su fekkee ne Yàlla may na la nga am ci accès, nga xam ne boobu mooy espace ak temps boo xam ne bi moo correspondre ak sa faculté supérieure boobu nekk ci yow foofu, du dafa lay gënal ndax doo dem ba xam ne bi da ngay xeeb espace et temps divin bi ñu nekkee, décider rek ne yow foofu nga dëkk, foofu nga bokk, yaa ngi wird, yaa ngi def say salaatu, yaa ngi topp huwa huwa huwa, di contempler espace boobu. Kon boog fii moom bokkatuloo ak moom dara. Am na benn cheikh soufi bu nekk fale ca côté wu Inde, Abdul Qudus la tuddoon. Neewoon na man daal Muhammad bu Arabi man jaaxal na ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxal na ma, parce que mu def mirage dem ba Sidratul Muntaha, gis li ko Yàlla woon ba pare, dem di dellu si fii ci suñu temps humain bi ak suñu espace humain bi, naan yaa ngi lijjanti mbiru doomu aadama yi, di leen tetteeg, di leen yóbbu fileeg, di encombré wu ci ñoom. Mu ne màgg waat naa ci màggu Yàlla ak barkewu kooku, su ma demoon ba foofu fàtte leen ma, joteetuma ak yéen dara. Waaw, mu mel na léegi kon temps divin boobu ak espace divin boobu, xëy na ku ci am accès, le but de l'opération mooy nga nekk foofu di contempler la fa am, daal di du mooyu suñu espace ak suñu temps bile. Am na ñu xalaatee noonu, mooy léegi ñi ma waxtaanaloon ak yow te nga cité leen, ku mel na di benn philosophe du soufi itam, Muhammad Ibn Baja, Abou Bakr Muhammad Ibn Baja, boo xam ne bi vivroon na ci Andalousie au 11e siècle. Latin yi latinisé turam, tuddee ko Avempace. Xam nga ñoom dañu daan fekk borom xam-xam, philosophe musulman yi, ñu fab seen tur, changé ko, latiniser ko ba mën ko gën a prononcer facilement. Noonu la ñu fabee Ibn Sina, tuddee ko Avicenne, fab Averroès, Ibn Rushd, tuddee ko Averroès, ak noonu noonu. Al-Farabi moom dañu changé woon, jël prénom am di ko tuddee Abu Nasr. Avempace boobu muy Muhammad Ibn Baja dafa bind benn livre bu am solo bu tudd Tadbirul Mutawahid, direction wu ku wéet ki, ku solitaire ki, règle ku solitaire ki. Muy wane ni livre bi, su ma ko doon tënk, d'ailleurs li ñu ci am barewul parce que essentiel lu livre bi réer nañu, quelques chapitres rek la ñu retrouver dans l'histoire. Loolu ça arrive malheureusement. Ci livre boobu dafa ni suufi bi dina nekk, dina vivre dans la cité politique, waaye nit ku wéet lay doon toujours. Su nekkee ci biir nit ñi itam dafay wéet, parce que nit ñi dinañu doxal ay règles yi nekk ci société bi, seeni am seen ay règles, ñu respecté ko, ñu bañ ko respecté, muy règles yu jub ak règles yu jubul. Waaye suufi bi dafay nekk ci biir société bi mel na gan. Li mu ko comparé d'ailleurs, noonu mu nekkee gan xarib, daf ko comparé herbe bu baaxul. Nga ñëw ci tool, herbe sauvage ba nga xam ne bi ku doon defar sa tool da nga koy buddi sànni. Mu ne suufi bi dafa war mel ci biir cité bi na herbe boobu, ndax dafa war xam ne espace et temps boobu mu nekk, mu bokk ak nit ñi, moom bokkul foofu.
Espace et temps divin bale foofu la bokk. Donte dafa vivre ak nit ñi, règle yi muy jox boppam, règle espace et temps boobu la, du règle ñoom bi ñuy doxee. Xam nga, léeg-léeg nga ñëw ci benn béréb boo xam ne bi corruption nga fay dox. Par exemple, que nekk policier, nekk ci benn brigade boo xam ne bi dañuy taxaw ci bopp koñ bi fii di jël xaalisu nit ñi. Yow soo ñëwee ne man du ma def noonu, da nga leen di xatal. Suñu kilee rek daal di la affecté, yóbbu la Bambey wala ñu yóbbu la Kédougou, ndax yaa ngi yàq mbir mi, ndax règle yi ñuy doxal fii yaa ngi bëgg a yàq seen yëf. Léegi nag dañ la yow xanaa da nga dof, ñëpp di def nii et cetera, ñëpp di def nii. Ñaari proverbe la ñu am yoo xam ni suñu ci débarrassé wul bés duñu développé jamais. Premier proverbe bi mooy comme ñëpp a ngi koy def, soo nee ñëpp a ngi koy def du changer jamais, kon boog ma def ko. Déedéet, kii daf la ne su nit ñi doxalee yii règle, yow joxal sa bopp ay règles yoo xam ni foofu la jóge. Soo nee man citoyen wu foofu la, citoyen wu boobu espace boobu temps, su fekkoon ne ñëpp ñëpp dañuy doxalee nii, man damay jubal, ndax règle bi ma jël foofu laa ko jëlee. Kii mooy côté positif wu li nga xam ne bi Ibn Baja wax na ko ci ne suufi bi dafa jox boppam règle yoo xam ni beneen espace ak beneen temps la jóge. Ma ne la deuxième proverbe bi nga xam ne ñun dañ koy wax toujours, boo xam ne bi daf ñuy tarleel, mooy ku am kudd du lakk. Ku am kudd du lakk, kooku yow loolu moo indi passe droit yëpp yëpp yëpp. Nga toog fenn, nit ki ñëw nuyu si la ne: "Ah Souleymane, kontaan naa léegi nii daal bi la Abdou Diouf tegee ci wetam nii def la conseil am, ma xalaat la rek, amoon soxla yi nga xam ni nangam ak nangam xew na, ma xalaat ne yaa ngi fii, ma ne ah, ku am kudd de du lakk, xam nga xamee nga ma may sa nijaay nangam nii laa bokk ak saa wala et cetera." Wax jaa ngi noonu. Gis nga ku la def noonu, ragalal ki nga xam ne ki mi ngi fongole mi te xamu la, parce que kooku xam nga seetul kan laa xam, ndax xam naa Souleymane fa mu toll noonu, ma dem seeti ko. Xoolu ko, xalaat na ne xamuma, xalaat na ne munul jot ci man, kon boo kooku Yàllaa ko desee, loxoom la tàllal Yàlla. Kooku nag laa ragal, ndax kooku nga xam ne ki loxoom Yàlla la ko tàllal, kooku mën bëgg-bëggamam su fekkee ne jaaruma ci li mu bëgg, loolu mën na ma wàññi dara. Waaye ki nga xam ne bi ñëw na ñooxu ci man naan ma yaay sama kuddu, kon boog du ma lakk, kooku su ma deful la ma wax du ma wàññi tus. Kale nga war a ragal. Muy beneen proverbe. Loolu xam naa digression moo duggoon moo war a wax loolu. Ma dellu si ci sama propos. Propos bi wone naa côté bi positif ci ñu ni suufi bi dafa war a xalaat ne espace ak temps bi muy vivre ak bi koy jox loi am bokkul ak espace et temps humain bi nga xam ne ji moom la ñuy vivre. Ci al Andalus boobu mu dëkkoon, mu amoon keneen koo xam ne ki élève la woonam, disciple moom la woon, moom influencé na ko, muy Muhammad Ibn Tufayl. Ibn Tufayl itam bind na lu mel noonu. Gis nga, Ibn Tufayl dafa bind benn livre boo xam ne bi c'est le premier roman philosophique, muy Hayy Ibn Yaqzan mooy titre bi. Hayy Ibn Yaqzan benn personnage la bu tudd noonu, Hayy le vivant, Ibn Yaqzan fils du vigilant. Mu mel na misaal la, tur woowu la jël. Wone kooku espèce histoire Tarzan la pour ñi xam affaire Tarzan. Dafa raconter histoire benn xale boo xam ne bi dañu ko bàyyi ci benn île. Yaayam daf ko am, papa ja doomu buur la woon, buur ba d'accordul woon ca sëy ba mu sëyoon, yëgul woon sax sëy ba bi ci xale bi amee, mu daal di ko kii foofu. Xam nga li mu la ci misaal, mu mel na Moïse ba ñu ko dénkee fleuve bi. Xale bi ay biche moo ko yar, mooy yaayam yar ko. Xale bi màgg nekk moom kenn ci île bi, fexe nu mu inventé ay outils yoo xam ni mucc na ci vie ci jungle bi, fexe itam développé xalaatam ba nga xam ni bi xale bi moom kenn kott ak borom boppam mujj na dem ba xam Yàlla, ba xam sax naka la ko war a jaamu. Li roman philosophique boobu di jéem a wone mooy fitra, wone ne doomu aadama Yàlla daf ko sàkk ci fitra boo xam ne bi même su wóota wéetoon, donte wéet na, comme porté na ci boppam marku suñu borom, dina mën a fexe ba nga xam ne bi connaissance humaine yi dina ko retrouver ak connaissance su Yàlla dina ko mën a retrouver. Xam nga kii itam mi ngi def éloge solitude, mi ngi def éloge wéetaay, mi ngi def éloge doomu aadama bu vivre ci espace et temps divin. Ndax sax xale bi gannaaw gi bi ay nit ñëwee fekk ko ci île bi, yóbbu ko ca dëkk ba, ba mu gis yeneen doomu aadama, toog na ak ñoom tuuti, waaye mu gis ne mënul nekk ak ñoom. Ñooñu am nañu diine boobu xam ne bi moom xàmmee na ko.
Xàmmee na ne ñii kat li ñuy jaamu, signification bi mooy li nga xam ne bi man Yàlla won na ma ko ci sama biir weetaay, waaye ni ñu koy jaamoo de niruwuma loo xam ne noonu la. Kon boog daal négal ma jaamanteeg ñoom, nuyanteeg ñoom, dellu ci sama île boobu ak ci sama wéetaay. Benn nit la yóbbuwaale koo xam ne ki kooku itam sopp na wéetaay. Xam nga, sooy seet côté positif bi, lu nekk am na côté positif ak côté négatif. Côté positif wu lii mooy affirmation wu positivité wu espace et temps divin boobu. Waaye côté négatif bi mi ngi ci, parce que côté négatif bi dafa mel ne léegi dañu war a mépriser monde bii ñu vivre, du mooyu ko pour vivre benn vie boo xam ne bi c'est une vie de contemplation, boo xam ne bi dañuy nekk rek di déglu monde et espace divin boobu. Côté boobu nag laay mujjeel, muy signification politique u espace boobu ak temps boobu, parce que signification politique bi dafa am solo torop. Àdduna si, su fekkee ne da nga ko dumooyu, doo ko changer, doo ko soppi, doo agir. Da nga naan soufisme mooy rek ma wut fana, li suufi yi di wax fana, di wird, di wax huwa huwa huwa, ba mujj gi nga seey ci Yàlla, ba nga xam ne bi sa jëmm sax nekkatu fi. Dem nga ba nga xam ne bi defe nga ne léegi fi mu ne nii Yàlla ci boppam moo ñëw occuper espace vide bi nekkoon sa jëmm, ba ngay wax yoo xam ne yii doy na waar. Xam nga suufi yi daan nañu wax ay wax yu doy waaree noonu. Léegi yow kon boog génn nga ci àdduna si, yaa ngi dugg ci espace et temps divin boobu. Loolu ñu ni Abu Hamid Al Ghazali bi ma waxoon léegi ne la kooku defee nga ne accomplissement suprême la, fekk manqué nga but bi. Su fekkee ne yaakaar nga ne loolu la, yow dafa mel na nga doon voyager dem ba Louga rek, defe ne yegg nga Ndar, daa di takk foofu, yaakaar ne Louga mooy Ndar. Mu ne la dese na la encore 70 kilomètres yi nga war a parcourir, jaar Paal, jaar Raw, mën la soog a mën a dugg foofu ci pomu Lebar, yegg dans le centre du monde boo xam ne ñëpp xam nañu ne mooy Ndar. Léegi mu ne lan moo la manqué? Li la manqué mooy defe nga ni but bi mooy nga seey, absenté wu ci espace et temps bii ñu nekk, pour naan yaa ngay sanc di dëkki ca espace et temps bale. Mu ne la déedéet, ndax normalement soo réaliser sa bopp, soo nekkee nit, ndax nit Yàlla dafa sàkk nit, waaye dafa sàkk nit mu nekk butu nit. Suñ la indee ci àdduna si ne la yow nit nga, mooy léegi dafa am loo war a xam ni bi da nga koy parcourir pour nekk nit. En réalité joxuñu la benn état, dañ la jox benn devenir. Joxuñu la loo xam ni lii sa nature la, dañ la jox benn tâche pour nga réaliser sa nature. Donc sa but mooy nga nekk nit bu mot sëkk, insaanul kaamil bi nga xam ne bi moom la sufi di wax. Soo nekkee insaanul kaamil boobu, léegi dugg nga ci xaqiqa muhammadiya, bokk nga ci foofu. Foofu ngay mënee xam ne nit nga. Moment boobu rek nga mën a seede dëgg ne laa ilaha illallah. Moo tax soo gisee wirdu Abul Abbas Ahmad Tijaani, soo nettoyé sa bopp ci astaghfirullah alazim ba pare, nga def salaatul fatiha, salaatu ala nabi, boo xam ne bi léegi dugal na la ci réalité boobu, nga xam ne bi mot nga sëkk, yaa ngi dugg ci réalité mohammedienne, daal di nekk nit ku mot sëkk. Foofu nga mënee def troisième partie bi muy laa ilaha illallah. Foofu nga mënee def shahada bu wóor, parce que nit ku mot moo mën a def shahada bu wóor. Loolu mën na nekk benn ci signification ci li ñu mag ñi jàngal, benn signification wu wird bi nga xam ne bi ñu ngi koy wird ak ordre bi ñu koy wirde, muy pratiquement ordre booy gis ci tarix yëpp. Soo jëlee turux yëpp, ku ci nekk dooree nga astaghfirullah, teg nga ci salaatu nabi boo mën, après nga terminer ko laa ilaha illallah. Léegi kon li tax Louga rek nga yemoon, yegguloo Ndar, c'est que responsabilité bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si toppatoo ñu ñun, toppatoo suñu vie, xam ne su la Yàlla mayee dara daf la jox itam responsabilité vis-à-vis nit ñi pour nga jàngal leen. Kooku moom moo motul ci yow, moom nga defagul. Kon boog soo jàppee ne man kat jóge naa ci espace temps bu profane, dugg naa ci espace temps bu sacré, kooku ignoré nga réalité wu espace temps bu profane bi nga ne jóge nga fa, parce que espace temps bu profane boobu, sacré bi mi ngi làqu ci biiram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla daf ko may tuuf si yépp di mosquée pour moom. Xam nga ñun léegi foo lal sa sajaada rek mën nga julli, soxlawul ngay dugg ci mosquée, soxlawul ngay dugg ci synagogue, et cetera. Religion yi nga xam ne fokk nga dugg ci benn béréb bu spécial pour mën fa julli, Yàlla suturaal nañu ba nga xam ne bi lalal sa der rek Wala soxla loolu sax ngay lal dara, seetal ne béréb ba laab na rek, nga daal di ne allahu akbar, délimité nga yow ci sa bopp. Sa action moo sacraliser espace boobu ak temps boobu. Loolu nekk exemple boo xam ni mën nga ko élargir. Suñu action en tant que musulman mooy sacraliser espace bi ñu dëkk. Kon boog l'espace humain, bu ñu ko mépriser ne espace bi compté mooy l'espace et le temps divin, nañu jàpp espace humain bi de xam ne action moo koy sacraliser. Philosophie wu action, soufisme action, ci loolu la ñu woo. Woowu ñu ci soufisme contemplation, toog rek naan yaa ngi wird, doo laal ci àdduna si dara. Boobu yow comprendre loo sens wu espace et temps divin bi ñu la mosal ci li nga doon wird. Soo ko comprendre dëgg, di nga xam ne mi ngi làqu ci monde bi. L'autre monde mi ngi ci suñu monde bi. Suñu tâche la ñu transformer ko, suñu responsabilité la ñu war ko transformer, suñu responsabilité ñu war a am œuvre d'éducation. Éducation boobu nag, muy baat boobu ci lay terminer, daal di ko teg ci tànku sama doyen, sama xarit, muy Aboul Sow bii nga xam ne bi œuvre éducation boobu la nekk ci université de Dakar. Jërë ngeen jëf.
Sant professeur